أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dellusiwaat nañ ak yéen ci mbirum Abdou Hamid Sarr. Saa su nekk rek ñuy gis yu gën a yéeme ci ay waxam ak i fatwaawam ak i atteem ci wàllu tariqa bi. Waaye saa su nekk itam ñuy gis xeetu parparloo bu metti boo xam ne daf koy jëmbat ci taalibe yi. Saa su nekk itam ñuy gis soofantal ak ñàkke ay teggin ak i xorma yu ay nit di def jëme ko ci ay kilifa ci tariqa bi, te moom mooy sabab bi. Saa su nekk rek ñuy gis ay jeexiti jëfam yu jeexit yu ñaaw yoo xam ne ay jëfam dana ko def, di ko def ci biir tariqa bi. Su dee ci biir diine ji nag moom, yoonal ay saaga ba nit ñi di ko def te yaakaar ne ci diine lañ ko teg te du dëgg. Yoonal itam ay masala yoo xam ne dañu jàpp ne lool rekk a wér te amul fenn, moom rekk a ko wax. Comme waxam nag ci tariqa bi la gën a bare, moo tax liñ ciy gis wala liy aju ci tariqa bi ak liñ ciy génnee moo gën a bari, ndax foofu la wax lu ëpp, waaye itam foofu la yàq lu ëpp. Moo tax liggéey bi bi ñu ko tàmbalee, bis bu nekk rek dañuy gis luy wone solos liggéey bi. Jamono ju nekk rek ñuy jokkook ay nit ak i boroomi xam-xam ak i gëstukat ak sax ñoo xam ne ay kilifa lañu di liggéeyal tariqa bi ak di gëstu ak di waxtaan, te fekk ñi ngi door a gis ne ñoom daanu nañ ci masala, yàgg na leen a dal, te rafetoon njort rek jàppoon ne ki ñuy déglu moo leen gën a xuus ci téere yi. Moo tax lu ñu gisul itam tem wax ko dañ ko daan nangu. Waaye dafa mel ne nit ñi ñi ngi door a tàmbali nag di dégg maanaam suñ borom Yàlla lim leen di wax. Dafa mel ne Yàlla mi ngi wax ak ñépp, ku nekk mu naan la laqad kunta fi gaflatin min haada fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma xadiid. Dafa mel ne dañoo takkoon say bët, gisoo woon dara, ngay dégg rek Abdou Hamid ak coowam lu bari le, bàkku yi, xam-xam yi, gëstu yi, wax ju dëgër ji, nga ne ah kii de lim wax ak nim ko waxee moom fu ma yem rek, lu ma gisul itam moom gis na ko, lu mu wax itam am na fu mu ko teg. Ndeke loolu du woon dëgg, yow lañ takkoon say bët, yow ñun ñëpp nag, man mii ca laa bokk man. Waaye suñ borom Yàlla du man maay def kashful xitaa, man déedéet, man mënuma lool, ndax ci ñiñ takkoon bët yi ca laa bokkoon. Yàlla moo ne fa kashafna anka xitaaka, moo muri bët yiñ takkoon ci man di ko muri ci ñépp. Yàlla mooy jëfandikoo ay jaamam di leen manipuler dëgg lim bëgg a feeñal di feeñ. Ndax laqad kunta fi ghaflatin min haada ga ñun ñëpp ñoo dugg, ñu joxoñ bi ci ñun ñëpp la jëm. Ndax jullit dafa yàgg a rafet njortu ci moroomum jullitam, loolu lislaam jàngale. Surtout nga dégg kuy wax loo xam ne sa bët tegewu ca, teg ca muy màggal boppam, Ña ko gëm di ko màggal. Muy xataraayu ci xam-xam nu ko neexee. Yàlla nag heure bu mu bëggee mu leer rek mu leer. Loo gis mu feeñ nii nag amoon na ay ferñeent. Dafa mel ne ci biir mbooloo mi, mbooloom moom Abdou amoon na ay gëstukat yoo xam ne am na yu ñuy seetlu te duñ ca d'accord. Am na masala yuñ fay véhiculer te duñ ca d'accord. Waaye ku ca wax rek diggante ba naqari. Daa mel ne moom mbooloo ma da ngay noppi moom rek kay wax, wala soo ci amee loo ciy teg nga dem sa yoon. Ci làmmiñam nag laa déggee ne am na ñoo xam ne dañ ko doon diiŋat ci ay taalibeem ci ay masala.
Ah déedéet, te nee na mu ñoom dañ may contre yu ñoom Cheikh si dañ ma doon contre ñu ne leen contre waa ji bu fekkee duñ bëgg luñ contre moom Jaan Sarr ñoom ñi ne am na masala ne gars yi dañ ko wax amut ci fenn gis neen luñ war a wax.
Tudd na fi ñaari nit yoo xam ne ay boroom xam-xam lañ, ay gëstukat lañ, ñu bëgg tariqa bi lañ di ko liggéeyal, ku ñuy wax Cheikh Sy ak Cheikh Tidiane Sarr. Mu ne ñooñu dañ daan wax ne am na ay masala yoo xam ne dañ koy wax foofu ci seen mbooloo mi noonu, wala sëñ Abdou moom moo koy wax te amut fenn. Loolu nag man maa koy confirmer ak ay preuve. Bëri na ay masala yu bare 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 yu muy wax moom Abdou wala ay taalibeem. Est-ce que taalibe sax am na taalibe sax, waaye bu fekk am na taalibe, ay taalibeem di ko wax, dégg nga, te amut fenn. Loolu nag bëri na lu ma ci wax ci jotaay yi weesu. Li tax ma gën cee sawar nag ci liggéey bi, satisfaction yi may jot, maanaam ñi nga xam ne dañ cee am kontaante ak gindiku ak soulagement ak am piix ak yenneeku diis diis bu nekkoon seen bopp yi. Ñu gis ne Abdou Sarr dafa xatal diine ji ak tariqa bi, maanaam teengal googu mu doon def yépp dara amu ci ci tariqa bi, dara amu ci diine ji. Tey nag ñi ngi am taxaw seetlu boo xam ne ñaari mbir lañ ciy jàngat. Danañ ci jàngat njuumte, waaye danañ ci jàngat parparloo bu muy installé ci nit ñi, ba nga xam ne nit ñi ni ñuy dundee seen tariqa mooy dañ koy diviser. Am loo xam ne lool rek lañ nekk, lool rek kay dëgg, sànni li ci des lépp. Te loolu beneen feebar la boo xam ne moom moo ko dugal ci bopp nit ñi, moo ko installé ci xolu nit ñi. Loolu lépp nag dafa dajaloo ci masalam jiital, moom la ñu war a waxtaane tey. Sunu wax nag jëmatul ci Abdou Hamid la ñuy adressé di wax ak moom, nga xam ne benn personne la, déedéet. Ñun képp kuy tijaan la sunu wax jëm ci yow, ndax ñàkkul ñu bare consommé nañ ay waxam. Lañ ca consommé nag lii may wax, ku ko ca jotoon a consommé nga vérifié waat ko. Kon man darsa la bu jëm ci ñëpp, ñun ñu jariñu ci, képp ku ñuy déglu jariñu. Jiital mooy nga jiital sa wird wala nga jiital sa wazifa. Loolu mooy nga def ko ci guddi gi te ca suba sa la doon farata ci yow, waaye nag nga jiital ko def ko ci guddi gi. Loolu mën na nekk muy wazifa muy werd. Loolu nag am na lu ci Cheikh na Ahmad Tidiane jàngale, magi tariqa bi itam yaatal ko.
Dëgg la de. Te Hadj Malick bind ci.
Moo ko bind, moo ko bind.
Ne ci Cheikh la jóge. Te maa ngi leetar bi Cheikh wax jiital.
Waaw waaw.
Ah, topp ma kenn de, bu ko Cheikh Hadj Malick waxee gis ma ko damay bañ de.
Ok. Wér cëng nga.
Di ko topp ba gis leetar ba. Waaw, waxoon na ko de. Siraan ñu ko solo. Siraan solo
Gis nga fam teg boppam ak fam teg Alaaji Malik radiyallahu taala anhu. Mooy Alaaji Malik radiyallahu taala anhu su waxee dara ci tariqa bi, man Abdou Hamid su ma ko gisul damay bañ. Alaaji Malik daal bu waxee lu ma xamul ci tariqa bi moom loola amul. Nee na dafa dem ba gis fa ko Cheikh waxee mu door a nangu. Loolu rek bu ko taalibe yi royee ci moom yàqu. Buñ ko royee ci moom itam moom du leen mat sëriñ. Nañ jël lépp lu mu wax ñu wëri ko ci téere yi ñoom door koo gëm. Est-ce que moom nangu na taalibe mi def noonu? Leer na ma ne su fekkee ne Cheikh Tidiane Sy, Cheikh Sy ak Cheikh Tidiane Sarr dañoo weddi ay masal ne loola amul fenn, kon loola amul fenn. Gëm naa ko ndax xam naa leen. Kon loola buñ ko vérifier duñ ko fekk fenn. Buñ ko mënee fekk fenn ñoom dañoo waroon génn ne fii la nekk, ndax ñoom ca mbooloo ma kenn ëpp leen ca woon ab yër. Moo tax ku am solo rek da ngay dem sa yoon. Abdou Hamid, képp ku jàng ku am solo xam dara, loo ko naw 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 da ngay xëy ba ko. Téeméeri gëstukat nag buñ la bawee doo gëstukat, buñ la diingatee ci masala yaa juum. Kon yow amoo pour wax ne Alaaji Malik li nga da nga koy gis la mu wax la koy firndeel, sinon da ngay bañ. Loolu su ko nit ñi defee ci yow, boo xëyee doo gis benn taalibe, parce que li ngay wax dafa bëri loo xam ne amut fenn. Ku ko doon wër itam da ngay wër ba sonn waaye doo gis dara. Man maa wax loolu. Mu ne moom dafa vérifier ba gis fa ko Alaaji Malik teg mu doog a nangu. Nañ dem ci loolu. Cheikh Seydil Haaj Maalik radiyallahu taala anhu dafa wax ci Faakihatu Tullaab téeréem ba ne taqdiimu wirdi subhi fi suxuuri kada wadifatun min al mathuuri. Moom Abdu nag nee na moom rekk xam Faakihatu Tullaab, wala boog ñi ko xam ñu néew lañu.
Faakiha kay ñi ko mën matul juróomi nit. Juróomi nit laa ko Sénégal li muy toll nii rek. Mais fekk naa benn ci émission ba jeex li mu wax dara wéru ci.
Nee na Faakihatu Tullaab ñi ko man ci Sénégal gi yëpp matuñu juróomi nit. Sénégal gi yëpp la chaque moom ci niñ ko xamee moom boole juróom yooyu moom mooy kenn ka. Mu des nag ñu wër a wër ñeent yi ci des ñana. Ñu déglu nag njàngaleem mi ci Faakiha ci wàllu jiital gii ñu toll.
Beneen njëriñ ngoog boo xam ne soo ko xamee doon la noppal ci lu bëri. Taqdiimu wirdi subhi, jiital wirdu suba, fi suxuuri ci njël yi, jamu saxar. Njël nag dañu werante fan la tàmbale, waaye fii nag mu ngi tàmbalee bu muxtaaru gee jeexee. Cheikh ne bañ teg ci nga mën a jàng juróomi isib. Loolu ñu koy dàkk ci film bi. Léegi sax du ci àgg, waaye foofu moom gën a wóor. Am na ku ma dégg nag nga naan 10 heures et demi man nga jiital, ma ne ah, te kaset la ko def de. Waaye dal nga musiba nag de. 10 heures et demi réew mi muxtaaru gee sax du jeex. Loolu li lay jëriñ mooy xam nga boo naroon toog ba julli suba soog a wasifa, Yàlla bu mu la fekk nga bëgg a wasifa, wasifa nga ci mbooloo mi soog a wérd, waaw saa gënu sa liggéey na am lu ci sooxe. Soo xamoon nag ne jiital wérdu suba fi soxoru ci njël yi, wér ma sóoru bokk na ci yi ñu solo jëlee ci seen Cheikh Ahmed Tidiane. Anta tar bi nga amoon loolu def xaw ma. Yaa am na mbind yi nekk ci xaw ma. Am na masuura am seen Cheikh Ahmed Tidiane. Te Cheikh la ñu ko jëlee. Loolu soo ko xamoon kon wér di du la tardeel. Yamu ci di. Waa gis nga ko al manquulu an Cheikh Tidiane. Kazaalika noonu wasifatun wasifa Wasifa it soo amee mbooloo mën nga ko jiital. Ah waaw, am na ñu wax loolu, am na ñu ne njël foofu ci guddi gi xaaja la commencé, am ñu ne 2 heures du matin la njël commencé. Loolu ci wàllu luxa la werante bi am, waaye bu dee fii ci tarixa bi nag, fii moom liñ namm ci njël mooy muxtaaru gee jeexe soo amee ba nga mën jàng juróomi xisib. Waaw, njël bu mujj gi moo ëpp doole tool. Moo tax sëñ yi daf daan wax ne soo mënul xool guddi jaamu Yàlla guddi gi yëpp, da ngay nelaw njëlbeenu bëccëg gi, mais njëlbeenu guddi gi ba ci mujj gi. Sulusul axiir, xadis bi ci ñëw, Yàlla day wàcc ci asamaan su njëkk naan aw hal min mustaghfirin ak yooyu, hal min saa'ilin. Wasifa it nee nag moom it soo amee mbooloo, ndax wasifa dafa am sart, sañ nga ko jiital, wala boog nga xam ne am na ngant boo xam ne doo mën xaar mbooloo mi, bu boobaa it mën nga ko jiital ci njël.
Ñu baal ma nag ñi nga xam ne daanaka lu toll ne lii ma teg ci waxu Abdou Hamid Sarr, ñoom daanaka bàyyi nañ koo déglu lu toll noonu, waaye ñu xam ne man sama tontu wala samay leeral su ma koy def, waxu nit ki dama koy teg ba li ma ci soxla, même su fekkee ne leerul, su ko defee ma jaaraat ca. Ñu baal ma loolu, mënuma dagg waxam rek noonu, day mel ne su boobaa tontu ngir leneen la wala leeral ngir leneen. Lii nag moom mbiru tariqa bi la, waaw, dañ koy leeral, dañ koy leeral ba mu leer nàññi, wax bi itam dañ koy teg ba mu mat sëkk. Moom nee na faakiha tutullaab bu Cheikh Sidi Hadj Malick, ñi ko man ci réew mi matuñu juróomi nit, te la shakka faw boole na ci boppam, ndax moom ba muy wax ne Azhar am na ñu leen raw, nee na boppam la ci jublu woon. Kon lu mu wax itam boppam la ci jublu, moom rek ka xam faakihatu tullaab. Cheikh Hadj Malick nee na radiyallahu taala anhu, minal mathuuri, bokk na ci li nga xam ne solo nañ ko, toxal ko, riwaaye ko, nettali ko, jële ko ci kan? Cheikhuna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, ne loola mën naa nekk ci tariqa bi, mooy taqdiimu, nga jiital wirdi subhi, wird wa nga war a def ca suba ga, boo xëyee suba, wird wa nga war a def mën nga koo jiital fi suxuuri, ci njël. Li tax ma ne njël, baatu suxuur firiwut njël, dañ ko cay déggee, jubloo ko ca. Moo tax li mu wax ne as suxuuru mooy jamu saxar, mooy firi maanaam njël. Déedéet, saxar bi nga xam ne mooy firi njël, jamoom du nekk suxuur, asxaar lay doon. Boo demee ci lisaanul arab, Ibnu Mandur nee na danañ wax assaxru, danañ wax assaxaaru, mooy aaxirul leyli qubayla subxi, loolu mooy njël. Wal jamcu asxaarun, mooy jamcu bi, mooy jamcu saxar. Yàlla ne ci alquran wal mustaghfirina bil asxaar, mooy aaxiru leyli. Mu ne am nañu wax ne huwa asaxar mooy min thuluthi leyli al axir ila tuluuci al fajr, loolu mooy saxar. Asaxar boobu nag nga xam ne mooy njël, ci li gën a wér, gën a bare, gën a not ci waxu boroom xam-xam yi ci wàllu luxa, mooy partie bi mujj ci guddi gi. Waaye booy kallaw kallawi sax di nga dox di dox ba for ku wax ne digg bi, digg guddi gi saxaar lañ koy tuddee moom itam. Waaye li lay të nag Mooy nga fexe fexe ba am koo xam ne dalay wax ne as-saxaru njël, baat boobu mën nañ koo firi ba mu nekk partie bu njëkk ci guddi gi. Li ma bëgg a wax mooy heure bi nga xam ne ci la ñuy jiital ci guddi, maanaam 11 heures minuit gi mu wax. Lu koy def saxar luxatan, loolooy jafe. Su ma nee jafe sax, taalibe yi mën nañoo daa jafe, waaye mën naa nekk, daa mënta ne. As-saxaru moom fin ba rek la mujj. Kooku nag moom baat boobu al asxaaru mooy jamcu ba. Moo tax wal mustaghfiriina bil asxaari ak wa bil asxaari hum yastaghfiruuna, loola am nañu ko firee jullik suba ci boppam. Gis naa ci tafsirul Aluusi Ruuxul Maani mu wax ne wal mustaghfiriina bil asxaar, Zayd Ibnu Aslam nee na hum alladina yashhaduuna salaata subhi. Ndax saxaar boo demee ba ca biir sax dana firi catal dara. Saxaaru kulli cheyin tarafuhu. Loola shubbiha bi asxaari layaali wa hiya atraafu maaxiriha. Suxuur du jamcu saxar benn yoon, maanaam saxar buy firi njël laa bëgg a wax, waaye suxuur dana nekk jamcu saxar, waaye saxar booba du firi njël. Su boobaa loolu danañ ko wax as-saxaru, danañ ko wax as-saxaru. Mooy la sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha doon wax ne maata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bayna saxri wa naxri. Foofu saxaru mooy ab dënn, ay poumon. Loola nag jamcu ba mooy suxuur. Kon loola moom du way wi fii, moom du jamcu saxar. Suxuur bii nekk ci taqdiimu wirdi subxi fi suxuur yi, suxuur bii du jamcu. As-suxuuru mooy taamu saxar wa sharaabuhu itam, lépp lu ñuy lekk wala ñu koy naan ci waxtu njël woowa, loola la ñuy tudde as-suxuur. Boroom xam-xam dañoo werante ban moo ci gën a fasaa, as-saxuur la ñuy wax wala as-suxuur la ñuy wax. Moo tax bayit bi ñëwul pour wax la fan la jiital di tàmbalee, moom dafa ñëw ngir wax la fu jiital di jeexee kese. Lisaanul arab wax na la loolu, as-saxuuru taamu saxari wa sharaabuhu. Al azhari yu nee na as-saxuuru maa yutasaxaru bihi waqta saxari min taamin aw laban. Loolu la ñuy tuddee ci wolof xëdd. Mu ne waqiila as-sawaabu bi dammi. Am na ñu wax ne li gën a wér mooy as-suxuuru. Kon baat bi moo la wax ne mënul nekk, mënul firi guddi mukk, mënul firi fi mu wax ne fa lay jiite ay minuit ay une heure rek, loolu mënul firi suxuur ci àddina, ndax njël ci boppam mënul firi tàmbalimaa guddi gi, maanaam fi nit ñi di nelawee. Kon fii lim ci jublu mooy fi suxuuri, ay fii waqti suxuuri, waxtu wi nga xam ne ku doon xëdd ca ngay xëdd, waxtu woowu mënees na caa jiital. Boroom xam-xam yi wax nañ ne as-suxuuru day firi maanaam jëmmi xëdd ci boppam, waxuma li ñuy xëddee de, jëmmi def gi. As-saxuuru ga ñu waxoon mooy firi li ñuy lekk. Am na ñu wax ne foofa dañ koy damma itam, danañ wax as-suxuuru muy firi lekk gi, di firi jëmmi def giñ koy def. Kon bu ne fi suxuuri, loola da ngay taqdir waqtu, fii waqti suxuuri, waxtu wi nga xam ne ci la ñuy xëdd mënees na cee jiital. Lool la Faakiha di wax, waxul waxi guddi fa jiital di tàmbalee, loolu amul fii. Moo tax loolu moo nekk minal mathuuri lañ toxalee ci Cheikh ne mën na nekk balaa fi ñuy xëddee, balaa fajar di xar. Loola muy wax ne am na lettre bi, daa gis lettre bi door a d'accord.
Lettre bi nekkul ci loxo moom, ci kashful xijaab la nekk. Boo delloo ci kashful xijaab ci tarjamay ku ñu wax almuqaddam Sayidi Muhammad Assaasi, Cheikh Ahmad Tidiane yónnee na ab leetar jëme ko ci mbokki taalibe ya nga xam ne ñoo nekk ca dëkk booba ñuy wax Aqmaar, ñu naan ko Gummaar, ca bilaadu suufa, nga xam ne foofa la tegoon Muhammadu Saasi. Muhammadu Saasi wax nañ leen ni Cheikh Ahmad Tidiane tànnee ko yebal ko foofu. Moom gëmul woon ne sax mën na indi kenn ci tariqa bi, waaye Cheikh ne ko foofu laa lay samp, léppay ñëw. Gëmu ko, mu dem foofa toj ba zaawiya bu ponkal ba foofu lañ ko samp. Wax nañ ne moo jëkk a samp zaawiya Faas. Ba leen Cheikh Ahmad Tidiane di yónnee leetar nag, comme moom lañ fa sampoon, moom tudd nañ ko ca leetar ba. Cheikh Ahmad Tidiane wax nekk ne wa amma wirdu subhi fa man qaddamahu qabla tuluuci lfajri igtinaaman li tilka saacati yujzi'u wa man talaa alayhi lfajru. Gis nga waat mbiri fajar rek la ñuy wax, waxuñu leneen. Fala yadkuruhu illa bada subhi, bada salaati subhi. Lii la Cheikh wax. Ku bëgg a jiital sa wird te fekk fajar gi xaragul, mën na nekk ngir sàkku rëyaayu tiyaaba yi nekk ci heure boobu, loola mën na nekk. Koo xam ne danga ko doon jéem a def nag far fajar ga xar nag, wala defagoo ko woon far fajar ga xar, mënatoo jiital, wala nga ko doon def far fajar ga xar, jiital googa baaxatul, yàqu na. Cheikh ne ku ko koo xam ne danga ko doon waaj bëgg koo def far fajar ga xar nag, bu ko bul def, mënatoo jiital, faaw nga julli suba ba noppi. Fii amul wadifa de. Moom dafa waxoon ne Alaaji Malik li mu wax su gisul lu leer day bañ, na bañ nag, ndax Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu amul fenn fu mu waxee jiital wadifa, amu fii, amul ci beneen leetar itam. Jiital fu ko Cheikh na Ahmad Tidiane di waxee wird da tax muy wax. Kon taqdiimu wirdi subhi moom min al mathuuri an cheikh. Mu des kada wadifatun, wadifa itam noonee nga xam ne wird dagane na ko nga jiital ko te fajar gi xaragul, ni mënee nekk wadifa itam mën naa nekk moom itam. Moom itam du sunu xalaat de, minal mathuuri bokk na ci liñ toxal, waaye loolu jógewul ci Cheikh de. Minal mathuuri an akaabiri alaami tariqati, ñoom ñoo wax ne su fekkee ne dangay wadifa ñaari yoon, man ngaa jiital sa wadifa comme ni nga xam ne man ngaa jiital sa wird. Heure bi ngay jiital sa wird, heure yooyu ñu la may ci wird bi, heure yooyu jël ko pour sa wasifa, sa wasifa suba nga jiital ko ca. Kon minal mathuur yi dafay jël ñaari maanaa, day dem dellu si. Taqdiimu wirdi subhi fi suxuur yi, nga jiital sa wirdu suba ci njël gi, waxtu wi ñuy xëdd, nga jiital ko balaa fajar di xar, mën na ne. Kooku moom minal mathuuri an cheikh moom. Kada wadifatun, wadifa nag moom minal mathuuri an alaami tariqati, an akaabiri alaami tariqati. Danaa ci tudd benn bu ma gën a jege rek, mooy al axsanul Baaqili radiallahu anhu wax na ci iraa ne wa ama al wadifatu fa in kaana rattabaha marratayni fa tuqaddamu kal wirdi, wa in rattabaha marratan fala yutasawaru taqdimu fiha li annahu in dakaraha fi lleyli aw fi nnahaari faqad dakaraha fi lmuaqati laha. Maanaam wadifa moom ku koy def ñaari yoon ba wird jiital ko daganee la jiital sa wasifa itam dagan. Ñoom foofu lañ ko qiyaas. Moo tax jiital wasifa Bul wax ne minal ma'thuri ani cheikh de. Su boobaa dañ lay laaj fan la ko Cheikh na Ahmad Tidiane waxe. Waaye nag ponkal yi ci tariqa bi nee nañ kuy wasifa ñaari yoon mën nga ko def. Kuy wasifa ñaari yoon.
Waaw, bu la neex fexeel daal 24 heures yi, su dee yaa ngi bokk ci ñuy wasifa benn yoon nga def ko. Su fekkee benn yoon ngay wasifa, boo doon jiital fajar xarit yàquwul.
Ngay benn yoon Waaw.
Ngay wasifa. Ngay jiital.
Fajar gi xaar.
Ah, yàquwul ndax 24 heures bi rek la nga fexe ko def. Bon, kuy wasifa ñaari yoon neen di wax ne wasifaam yàqu na bu fajar xarit.
Loolu moo mënta nekk ndax 24 heures yi mooy nekk sa waxtu. Kuy wasifa benn yoon fala yutasawaru taqdimu fiha. Su boobaa kenn mënta jiital, jiital moo fa mënta ne bañ naan yàqu nag yàquwul. Wasifa moom kenn koy jiital te mooy kiy wasifa ñaari yoon.
Waaw. Bu yóbba. Ah, déet, foofu fépp tarixa la lay jàng. Ngi mel ni ma lay nga laaj ma masala fiq, man la ngiru Maalik ànd nangam, ngiru Shaafi ànd nangam, ngir nangam. Kon cadre jàng la ko. Mais soo ma laajee boo ci war a toog ngir ma nekk laa lay wax. Waaw, kon Sëñ Maalik da nga wax ne lii mooy fiqu tariqa ci. Mais nag bu desul lu dul nga bëgg a aju ci moom, foog ngay def moom li muy def.
Wasifa itam ñaari yoon, lii mu wax nii mun laa wax benn téere la nekk. Ne wasifa su fekkee ne dangaa aju ci Cheikh Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu, silsila boobu faw wujuban da ngay wasifa ñaari yoon. Loolu dara wéru ci. Li lay njëkk a xamal ne wérut mooy amul fu mu nekk d'abord. Ñaareel ba, Cheikh Hadj Malick fu mu aju ci Cheikh Omar, moom mi wax na ne Cheikh Omar benn yoon lay wasifa.
Waaw, kon nag te Cheikh Omar du wasifa ngoon. Ku ne ku wasifa suba doo xam laasa moo xuloo dëgg. Moom mosti wasifa ngoon ba bisi tey soo demee Bandiagara duñu wasifa ngoon. Man fanaan naa Bandiagara, suba rek nañ di wasifa.
Kon lay bi mu teg ne bu fekkee ne doo wasifa ngoon, doo wasifa ñaari yoon te bokk Cheikh Seydi Hadj Malick, loolu mooy won ne gëm nga ne Cheikh Seydi Hadj Malick matu la sëriñ. Kon léegi nooy def Cheikh Hadj Malick ak Cheikh Omar bi nga wax? Te Cheikh Omar bi wéralu ma ko, dama comparé sa wax ak wax bi nga waxoon. Mais waxu Abdou Hamid moom du ma ko jël ci Cheikh Omar daana def lii, doona def lii, damay gëstu ba gis rek. Yooyu moom fa kashafna anka ghitaaka yàgg na. Kon wadifa ñaari yoon mooy la gën te nekk cosaanal yëf yi. Ku bëgg dara faaw nga yéeg foofu. Ajuwul ci ijaaza, mi ngi aju ci sa farlu yow ak muqaddam bi lay jox chartal la ko. Ku lay jox wird su ne naa da ngay wasifa ñaari yoon, nangu nga, nga ne waaw, jeex na. Moom lam la ilzaam rek, charte yam la jox wala ka lay tërbiye ci Yàlla ak ci tariqa bi lam la sas, loolu moo la war. Soo ko ilzaamee sa bopp nga waral ko sa bopp, mu war la. Su la ko muqaddam warloo nga nangu ko, mu war la. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nag moom ci ñaar lañuy xaar. Suñ ko mënul nañ nekk ci benn ba ñuy am doole. Waaye ajuwul ci ijaaza de ak kër diine. Loolu ci xeeti parparloo yi la bokk. Léegi laaj bi mooy ñi am ñaari ijaaza mi nga xam ne par exemple kuy def benn kër guy def benn jox na leen, ñu amaat beneen càllale itam ci kuy def ñaar, ban lañ ciy def? Loolu ay caaxaan la. Jiital ki lay may moo la koy wax, ilzaam la ko nga nangu ko, wala yow nga ilzaam ko sa bopp, nga sas ko sa bopp yow. Sa góor-góoru yéeg nga jóge ci benn dem ñaar fa ëpp doole. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane foofu la wax ne afdalu Benn bi mu ne yujzi u doy na, waaye balee gën. Muqaddam yi am fulla nag dañuy yéegee ñépp foofa. Taalibe bi su ko nangoo daf koy war. Ñu door a ñëw nag jiital, wax nañ ne mën naa nekk ci wird, mën naa nekk ci wasifa, ci kuy def ñaari yoon. Na fekk ne rek bi nga koy def fekk fajar gi xaragul, bu fajar gi xaragee jiital ga dafay yàqu. Mu des nag jiital fan lay tàmbalee, ban heure, ban jamono lañuy tàmbalee jiital ba fajar gi. Ñu ne loola itam faaw ñu delluwaat ci Cheikh na Ahmad Tidiane, ndax Cheikh moo ñu mayoon autorisation ñu jiital lee. Kon moom moo ñuy waxaat itam maanaam jiital gi kañ lay tàmbali. Cheikh Tijaani radiyallahu taala anhu wax na ci al ifadatul ahmadiya. Al ifadatul ahmadiya du Sidi Tayib as-Sufyaani mooy wax, déedéet, Cheikh mooy wax. Loolu dama ko soxla ci kanam. Cheikh Ahmad Tijaan nee na man araada an yuqaddima wirda sabaaxi fal yuqaddimhu ba'da al ishaai bi saacatin qadra ma yaqra'u alqaari'u xamsata ahzaabin wa yanaamu nnaasu. Maanaam ku bëgg a jiital sa wirdu suba, te xamal ne akaabiru ahli tariqati ca lañ gàll wasifa wa, su fekkee ne wasifa ñaari yoon la, kon mën ngaa jëlaale ne wasifa su waay minal masuuri du ani cheikhi de. Wirdu suba ku ko bëgg a jiital na ko jiital gannaaw gee, gannaaw gee ci waxtu, waxtu gannaaw gee. Saa boobu nag la Cheikh na Ahmad Tijaan di firi, mooy maanaam saa bi ma wax mooy qadra ma yaqra'u alqaari'u xamsata ahzaabin, lu toll ne du caagi da ngay xaar une heure temps doo tàmbalee jàng. Saa bi mooy tolloog buñ doon jàng juróomi xisib yu teey gannaaw gee. Loolu du firi suxuur de, du firi njël de. Bële daf la doon wax fa muy jeexe, tey nag ñi ngi fi muy tàmbalee. Fi muy tàmbalee mooy gannaaw gee nga teg ci waxtu wala nga lu tolloog lu ñu mën a jàng juróomi xisib. Waxtu loola bu jàllee rek mën nga jiital, maanaam waxtu jiital tàmbali noonu ba waxtu xëdd wa. Seydi Sukarij radiyallahu anhu ba muy firi wax ji, waxu Cheikh Ahmad Tidiane ji, daf caa wax ne almuraadu bi nawmihim wallahu aalam an nawmu almatlubu shar'an alladi yakunu bi ithri salaati al-ishaai id yukrahu an-nawmu qablaha ay al-ishaa walxadiisu ba'daha wa yuxtamalu an yakuna qawluhu wa yanaamu nnaas ay ba'da faraagihi min alqiraa yajilu alxaalu annaasa tahayya'u wala annaasu tahayya'u linnawmi. Li Cheikh Ahmad Tidiane wax ne boo ko defee ba pare nit ñi nelaw, du caagee ne nit ñi dañoo nelaw ba noppi ngay doog a jiital. Lim jubloo wax mooy boo noppee rek maanaam nit ñi dañuy nelaw, da ngay fekk nit ñi di pare pour nelaw, pour tëdd. Li am ci téere yi nag mooy gannaaw gee wala gannaaw julli gee. Benn ñu wax gan baada al isha wala ñu ne baada salaatil isha. Waaye gannaaw muxtaaru gee ñu door a xool diggante muxtaar bu jeexee nag nga teg ca juróomi xisib. Loolu Abdou Hamid a ko wax.
Waaye léegi wuñ ko jiital wala bu wér yi jiital suba si, waaw, boobu à partir ba Minuit tam tàmbali.
Minuit la commencé. Waaw, ko def kaset naan 10h30 wérul.
Waaw, naan une heure temps après gée.
Waaw, mais loolu la mënul firi après gée, après muxtaaru gée.
Waaw, ay 11h30 la, ay 11h.
Minuit. Est-ce que muxtaaru gée dana dem? Ça dépend ci temps yi.
Waaw, ba 11h.
Léeg-léeg moins de 11h, léeg-léeg 10h30. Foofu nag ngay soog a calculer boo jàngoon juróomi xisib yu teey nga soog a dana jiital.
Waaw, minuit moom fa mu jotee mën nga jiital.
Lii mu wax nag ne après muxtaaru gee ci ngay tàmbalee foofu calculer lu tolloog waxtu, loolu ban téere la nekk? Cheikh El Hadj Omar radiyallahu taala anhu, borom Rawdu Chamail, da ko laaj 20 laaj. La ca ëpp ca laaj ya nag ci wàllu tariqa bi la aju. Laaj yooyu yépp nag boo yëree téere bi nga xam ne mooy Itxaafu ahlil maratibil irfaniya bu xajuuji, jukki juróomeel, nga xam ne tarjamab Cheikh El Hadj Omar moo ca jiitu, dana la indil 20 laaj yépp ak tontu Cheikh El Hadj Omar. Juróom-ñaareelu laaj ba nag daf koo laaj ne ko wax bi ñu toxalee ci Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ne ku bëgg a jiital sa wirdu suba na nga ko jiital gannaaw gee, waxtu gannaaw gee, lu tolloog lu ñuy jànge juróomi xisib, nit ñi door a tëdd nelaw. Waxtu wu toll noonu bu jàllee rek mën nañoo tàmbalee jiital. Te ñun li ñu xamoon mooy jiital moom as-sulusul axiir rek lañ koy defee, mooy moom la Cheikh Hadj Malick wax taqdiimu wirsu fi suxuur yi. Loolu lañ xamoon, loolu moo siiwoon, loolu lañ xamoon. Léegi nag su fekkee ne fajar dafa xar, dégg nga, te fekk matalul, yàqu na, comme ni mu ñëwee ci rimaax bi. Wax bi nag li ci borom Rawdu Chamail wax Cheikh El Hadj Omar ba muy tontu partie bi mujj noonu la tontu, mooy yàqu na gi mu wax. Mu ne ko déedéet, bu fekkee ne fajar dafa xar, dafa xam nga. Kon Cheikh El Hadj mi ngi tontu foofu, mais laaj bu njëkk ba nag, maanaam départ ba kañ la affaire bi di tàmbali, li borom Rawdu Chamail wax ci mujj gi rek, ci loolu la tontu. Yàqu na gi nga wax, déedéet, bul ko jàppee noonu, da nga koy continuer, da nga koy mottali, bul dagg wird wi, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan: wala tubtilu amalakum inna la nudiu ajra man ahsana amalan. Moo tax ñun dañ koy mottali même su fajar xaree. Am nga des fois nit laaj la laaj boo xam ne dafay am, dafay wax lu bari ba yow partie bu njëkk ba mu njëkkoon a laaj sax doo ko bàyyi, li mujj a wax nii moom ngay gën a jàpp daat ciy tontu, fekk départu laaj bi nag daf lay échappé ndax lim bind lu bari wala lim wax lu bari. Moo tax tontu Cheikh El Hadj Omar nii la demee. Moo tax Seydi Muhammad al Arabi ibni Saih tontu yooyu def na ca ay mottali, ay taaqibaat. Bim agsee foofu nag mu ne Cheikh El Hadj Omar dafa tontu partie bu mujj bi, partie bu njëkk ba nga xam ne mooy départu laaj bi daf ko sauté, door a wax nag moom lan la jàng ci partie bu njëkk ba pour ñu mottali laaj bi. Moo tax ba mu koy mottali mu ne jotutu tontu ci partie bale: walladi alayhi amalu l ashaabi wa balaga xadda tawaaturi fi naqlihi an cheikhi al axiiru, te mooy maanaam gannaaw gee li nekk ci lifaada rek, boo jullee gee ba noppi, gannaaw gee boo ca tegee waxtu wala nga jàng lu mat juróomi xisib yu teey, soo noppee heure boobu loola bu jàllee rek mën nga jiital. Kon waxu Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu la ca nekk mooy lan? Mooy gannaaw gee, gannaaw muxtaaru gee nekku fa de, gannaaw gee. Wax boobu nekk ci lifaada nag moom la téere yi di sharxa. Boroom mun ya nee na: wa wirda subhin in tuqaddimhu ala muxtaarihi baada al ishaai nuqila bi qadri ma yutla min alqur'ani xamsata ahzaabin bila tawaani. Sa wirdu suba soo ko bëggee jiital ci waxtu muxtaaram, te mooy ca suba ga heure ba mu waroon nekk, nanga ko def baadal ishaai, gannaaw gee, xul gannaaw Muxtaar ma de. Loolu nuqilaa mooy minal masuuri ga la ñu waxoon, jële nañ ko ci Cheikh Ahmad Tidiane. Gannaaw gee ci naka, ci lan? Mu ne bi qadri ma yutla min al qur'ani xamsata ahzaabin, Luñ mën a jàngee juróomi xisib gannaaw gee lu toll noonu bu jàllee rek mën nañ jiital. Kooku Cheikh a ko wax, téere yi feddali ko. Ñu xool nag borom Bughyatul Mustafid Sidi Arabi Saahid nu muy firee wax ji. Mu ne wa amma wirdu sabaaxi, moom borom Bughya, fa yasixu taqdimuhu liman araadahu walaw bila udrin laylan laylan, mën nga ko jiital ci guddi. Wal muraadu bil leyli huna ma baada salaatil ishaai, ma baada salaatil ishaai. Luñ jublu ci mën nga ko jiital ci guddi mooy à partir de julli gee, salaatil ishaai. Salaatul ishaai bu jàllee nag, bi qadri ma yaqra'u alqaari'u xamsata ahzaabin min alquran wa yanaamu nnaas. Julli gee la Bughya wax salaatil ishaai. Waxam boobu nag boo demee ci Tiryaaqul Quluub bu Sayyidi al Xuseyn al Ifraani daf ko reprendre, daf ne borom Bughya nee na daati indi ci wàllu jiital boobu ba wax ne nee na jiital ñi ngi koy def ci guddi gannaaw julli gee, boo ci tegee lu toll waxtu wala lu toll ne luñ mën a jàng juróomi xisib, loola jàlle rek mën nga jiital. Fan lañ waxee gannaaw muxtaaru gee? Ci ban téere la nekk loolu? Faake ba mu ne ko faakiha moom waxul kañ la jiital di tàmbali, fa muy jeexee rek la wax. Te loolu itam moo nekk ci rimaax bi, fa muy jeexee. Fa muy tàmbalee nag moom la borom lifaada wax. Borom lifaada waxu ko sax, moom la Cheikh wax, borom lifaada toxal ko. Boo demee ci iraa Sid Laxsan al Baaqili radiyallahu anhu, moom itam loolu la wax. Mu ne jiital ñi ngi koy def ci guddi fi leyli min al waqti alladi yanaamu fiihi nnaasu, heure bi nit ñi di nelaw. Te mooy wa huwa ida mada ala al ishaai qadru maa yaqra'u al qaari'u bi tartiili xamsata ahzaabin min al quran fa yuqaddimu wirda sabaaxi mutlaqan li udrin wa li gayrihi. Gannaaw gee, fuñ bind gannaaw muxtaaru gee, loolu moo amul. Boroom aljaamiatu al irfaniyatul waafiya Sidi Abdul Xafiz al Alawi moom itam ca téeréem ba nee na wa in turid baada al isha fa qaddimi wirda sabaaxi mutlaqan waltazimi min baadi lintihaa ila badi l amal. Min baadi lintihaa ci lan? Lintihaa du lintihaa u Muxtaar, min baadi lintihaa yow boo paree ci julli gee ila badi l amal na nga iltizaam lan maa jaa fi l munyati lil xibri l ajal bi qadri ma yutla min al qur'ani xamsata ahzabin bila tawaani. Foofu la ñuy jiitalee. Abdou Hamid nag napp na addina bi yépp, gëmloo leen ne la gannaaw muxtaaru gee la. Jiital wasifa ajuwul ci temps, ci yow la aju yow. Bu ñu natt ñun ci jamono ji ñuy dund, jamono ji ñuy dund minuit dañuy xoole. Ñu ngi natt ci sharia. Sharia gannaaw gee dafay tere lu fullawul nga ko cay def wala ngay waxtaan. Risaala ko jàngale. Wal xadiisu baadaha. Kon gee daanaka lu ca tege rek tëre rek moo cay teg. Kon yow mi bëgg a jiital gannaaw gee lu toll noonu bu jàllee mën nga jiital te tëri. Ki am soxla yu muy dox wala am lu fullawu lu muy def, bu ko defee ba noppi ba tëri des ci, mën naa min wi jot sax mu jiital door a tëri. Ki nga xam ne dafa bëgg a tëdd ba guddi gi mu jóg, mu tëdd ba guddi gi mu jóg jiital. Kiy jóg fajar te fekk fajar gi xaragul, foofu la bëgg a jiitalee, mu xaar ba heure boobu mu jiital. Yaatal gi yépp rek pour ngeen xam ne Abdou Hamid ay xalaati boppam ak waxi boppam la yor, yoru téere, yoru dara, du la delloo fenn. Kon nag mbir mi tey mënu woon a ñàkk gudd, xam naa duñ ci mën a boole wirdu ngoon, jiital wirdu ngoon, dañ koy beral mbirum boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.